Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Kader di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, te mu féetewoo ci télé bi ñu dippee Sen TV. Démb ci seen émission bu ñu dippee Grande Gueule, yëkkati na foofa ay kàddu yuy firndeel que ne lu sabab ñuy daal di ooye ñu fay liggéeyee kër dof yi, que ne loolee lu am la. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Kader dafa yëkkati ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne coalition Diomaye Président, Sénégalais yi ñoo ngi koy sous-estimé, waaye dooleem foo ko natt rek wees na fa di wëy. Ne waa coalition Diomaye am nañ sañ-sañu dem ba biir parti bii di Pastef, dem seen parti politique bi, daal di destituer seen président bii di Ousmane Sonko. Ne li ni mel waa coalition Diomaye mën nañ ko te am nañ sañ-sañ bi ci réewu Sénégal. Kàddu yooyee nag kii di Kader daal di yëkkati, képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyee du lenn lu dul ay kàddu dof, ndax lu leer ba am moom mooy que ne coalition Diomaye Président entité boppam la, waaye tamit parti bi di Pastef entité boppam la. Donc waa parti bi di Pastef nuñ amulee benn sañ-sañ jëmale ko ci nu coalition bi di Diomaye Président di doxee, amuñ fa benn sañ-sañ, amuñ fa droit daal di fay tabb kenn wala ñu daal di fay jëlee kenn. Noonee tamit lu waa coalition bii di Diomaye Président ñàkkee akub sañ-sañ jëmale ko ci doxalinu waa parti bi di Pastef, ndax ñooñee amuñu sañ-sañ daal di fay tabb kenn wala ñu daal di fay jël nombal tànku kenn. Donc lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyu kookee di Kader daal di yëkkati du lenn lu dul kàddu dof, te li ni mel moom moo sabab nit ñi di leen woowee waa kër dof yi.